Mbokk internet yi, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. Tey ma indi la ci leen benn histoire bu doy waar. Les hommes, toujours les hommes, encore les hommes. Billahi, mbokku internet yi, waaye bala maa ñëw ci histoire bi aussi, di leen fàttali rek, bu ngeen amee ay histoire yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla mën nañ cee jàngatee lu bari, ngeen daal di koy partager ak ñun, ndax nag wax dëgg fa Yàlla lu am solo la. Comme bii nii tamit may waaj a indiwaat. Man daal, man li may wax rek, man yenn góor ñi, man xawma luy seen problème. Ndaw si ab sénégalaise la, nee na fii la nekkoon, Yàlla may ko boroom kër. Nee na muy sëyëg waa ji, di sëyëg waa ji sans problème. Nee na au début moom, wax dëgg fa Yàlla, waa ji wonu ko daara, mi ngi sëyëg moom normal, comme couple bu normal. Nee na ñu sëy ba Yàlla commencé di leen may njaboot. Nee na ñu dawal quelque temps, waa ji daan ni ko: "Dama bëgg ñu dem Gàmbi, ma dem ma liggéey ji fa, bu ko defee sama njaboot bar ma sori." Te xam nga nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun jigéenu Sénégal, loolu rek mooy suñu rêve, suñu jëkkër fu muy dem yóbbaale ñu, ñu xam ci lu mu nekk. Léegi góor bu la wax loolu, yow da nga naan: "Ah, kii kat góor gu responsable la, bëgg na tukki, bëgg yóbbaale jabaram ak ay doomam." Nga xam ne kon kii caaxaan nekkul ci boppam. Yàlla mu dara tëwul, moom it mu aadi dégg, daa di ànd ak jëkkëram, daa di dem Gàmbi. Nee na bi ñu eggee, Yàlla dogal jëkkër ji daal di luwe benn kër, ñu daal di fay dëkk. Nee na bañ fa dëkkee, jëkkër ji nag daf ne ko woon: "Bu ñu ñëwee Gàmbi, dama lay wutal liggéey." Nee na moom it loolu bokkoon na ci li gën a tax sax mu sawaroon a dem. Mais nee na bi ñu eggee Gàmbi, jëkkër ji waxatul ci liggéey bi dara, maanaam daam comme ku sawaratul mu dem liggéey. Nee na moom tamit, mbokku internet di, forcé wul, parce que xam nga rek, soo toppee sa jëkkër "damay liggéey, damay liggéey ci réewu jàmbur", mun na jàpp ne dangaa bëgg am sa liberté bopp, am say connaissance. Après, comme ñenn jigéen ñi niñ koy defee, nga yóbbu leen réewu jàmbur, ñu dem ba miin, commencé di la wor wala sax di farantu, ndax majeure partie si jigéenu sénégalais yi ñu ci bëri, bu ñu génnee ak seen jëkkër yi, lu leen neex la ñuy def. Nee na moo tax it forcé wul. Comme loolu la ko waxoon ba mu yàgg génnaat ci, mu ne moom garaawul, na toog, comme jëkkëram a ngi ci wetam di xëy di wàcc ca Gàmbi, ñu luwee seen kër, dëkk fa ak seen njaboot, na toog rek kon nekk femme au foyer, au moins loolu tane na, ndax mu tukki woon du ko gis du ko dégg moo gën a bon. Nee na mu daal toog ca kër ga, bu xëyee jëkkër ji jox ko dépense, mu dem marché toggu, su toggee toggal njabootam. Nee na nag, mbokku internet yi, fu ko jëkkër ji dëj fa la ko jëkkër ji di fekkaat, lu ko jëkkër ji sant loolu lay def, lum ko tere mu bàyyi. Nee na kon xanaa du mooy sëykat. Nee na, mbokku internet di, lu jëkkër ji wax waaw mu ne waaw, lu mu wax déet mu ne déet. Nee na ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, yàgg fa trop. Nee na ndax nee na bi ñuy demee Gàmbi, ñëwaatul Sénégal, ñëwaatul Sénégal, yàgg fa, yàgg fa, yàgg fa, ba Yàlla mu dara tëwul, papaam daa di génn àddina, moom ndaw si. Nee na bi papaam génnee àddina, mu daa di wax jëkkër ji: "Ah, comme sama papa gaañu na nag, faaw ma dellu Sénégal." Nee na jëkkër ji ne ko amul problème, daa di ànd ak moom aussi. Nee na xoola jëkkër ju la defal loolu, da ngay gën a am ci moom confiance. Nee na mook jëkkër ji ñu daa di ànd, ñu ñëw ci dëju papaam. Bi ñu ñëwee, ñu daa di toog, ne ci dëj bi, ne ci dëj bi, def liñ ci war a def yépp, comme ni ngay xamee rek sa goro gaañu, danga naan am na lu la ci war. Nee na ñu def ci liñ ci war a def yépp ba Yàlla def dëju papaam daa di ruus. Nee na jëkkër ji newaat ko: "Jógal ñu daa di dellu Gàmbi." Nee na comme d'habitude rek, lu ko jëkkër ji sant lay def, mu takkaat ay bagage am, moom ak jëkkëram, ñu daal di delluwaat Gàmbi. Mbokku internet yi, xaar leen ma guux ci tuuti café. Ci Yàlla ma ne ko ca cey. Mbokku internet yi, nee na ñu delluwaat Gàmbi. Ba tey jëkkër ji waxu ko liggéey, mu toog rek nekk femme au foyer, continuer na woon fa woon, fu ko jëkkër ji bàyyi mu toog fa, lum ko tere mu bàyyi, ñu continuer seen sëy. Nee na ñu nekkaat ci, nekkaat ci, mbokku internet di, nekkaat ci ba Yàlla dogalaat yaayam daa di génn àddina. Nee na bi yaayam génnee àddina encore, ñu tàgge ko yaayam. Nee na mu ne waat jëkkër ji: "Ah, sam papa ak sama yaay de sorewuñu, waaye nag comme lii la Yàlla dogal aussi, faaw ma demaat sama dëju yaay." Nee na ba tey jëkkër ji ne ko nañ dem. Jëkkër ji takkaat ay bagage am, ñoom ñaar ñu àndaat ñëwaat Sénégal ci dëju yaayam. Nee na góor gu sekk ak yow lii lépp nag, wax dëgg fa Yàlla, danga naan kii Vrai responsable la. Da ngay gën a am ci moom confiance. Fu mu la dëj fa ngay toog, liggéey ba mu la digoon sax bu ko deful da nga naan ah garaawul, comme mi ngi joxe dépense am ba mu mot, su la bàyyiwul nga liggéey xëy na am na lum ci ragal, naa toog. Nee na ñu ñëw Sénégal si dëju yaayam, nekk ci ba Yàlla def dëju yaayam tamit daa di ruus. Nee na jëkkër ji newaat ko jógal ñu ñibbi. Nee na mu toppaat jëkkëram, ñu delluwaat Gàmbi. Nee na mbokku internet yi, ndekete yoo ndekete yoo jëkkër ji dafa mel ni da doon xaar papaam ak yaayam gaañu, ndax nee na bi papaam ak yaayam gaañoo, moom benn mag bu jigéen kese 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 la dese. Mag bu jigéen bi mi ngi Tiwaawoon Pël fii ci Ndakaaru. Nee na jëkkër ji daal, ci gis-gisam moom, on dirait que jëkkër ji da doon xaar mu ñàkk wéeruwaay, maanaam papaam ak yaayam gaañu. Dëgg la sax am na wéeruwaay, mais xam nga mag bu jigéen yenn yi du ko mën. Maanaam daal jëkkër ji danaan léegi daal faible na ci côté moom, gis-gis boobu la ci am. Ndax nee na bi yaayam gaañoo rek ba ñu ñibbi Gàmbi rek, nee na après 3 weer lañu toogaat Gàmbi, jëkkër ji normal. Waaye mbokku internet yi, ñene dafa jékki-jékki gis coppatiku ci jëkkër ji. Bi mu gisee soppeeku ci jëkkër ji ba tey, mu jàpp ne rek nit moom des fois day am ay moment yoo xamante ne kenn du la comprendre, mais peut-être ki nga nekkal mooy dawal compréhension ne xëy na dina changer. Nee na ba tey rek mu gérer. Mbokku internet yi, nee na jëkkër ji commencé di ko fasal kanam, di ko tongu ci kër gi. Parfois sax waxitaan yi mu doon waxtaan ak moom, nee na jëkkër ji wàññi ko, dépense jëkkër ji wàññi ko. Maanaam daal teraanga bi ko jëkkër ji jiwoon yépp, jëkkër ji mel ni ku ko soppiwaat en ginnaaw bi ay waajuram demee. Nee na nag affaire bi jaaxal ko, parce que nit moom dama yaakaar ne soo ko bëggee nga yërëm ko, su fi ay waajuram nekkatul ak dee ni mu mettee, day yaakaar ni moment bii nga ko gën a war a mën a taxaw, war koo soutenir, mais ay waajuram dem rek nga mel ni lool nga doon xaar. Mais nee na ba tey rek mu gérer. Nee na mbokku internet yi, mu dëkkee noonu ba affaire bi presque am 3 mois mu koy gérer. Nee na benn bis jëkkër ji xëy tàggoo liggéeyi comme d'habitude, donte dikkale na, mais xëy doon na xëy di liggéey di wàcc. Ndaw si nee na jëkkër ji dem, moom mu toog toggu añam, toggu reeram, di xaar. Nee na mbokku internet yi, ba guddi jot gisul jëkkër ji. Mu xëy la lendemain, gisul jëkkër. Nee na mbokku internet yi, moom daal gisul jëkkër, gisul jëkkër, gisul jëkkër. Te su xëyee dafa war a toggu añ, toggu reer, defar ndékki pour ay doomam. Gisul jëkkër mot na 2 fan, 3 fan. Nee na mu commencé lam doon économiser akus néew, mu jël ko di ci dépensu. Te loolu bariwul, comme ça dara des rek nga ne naa ko fi bàyyi au cas où bu marché bi neexul ma dolli si. Nee na mu jóge mu jël loolu di ci dépensu, di ci dépensu, di ci dépensu, di ci dépensu, ba loolu ne papa pëng jeex. Te jëkkër ji nanguwul woon sax mu jaay, nanguwul woon mu liggéey, xamul kenn Gàmbi, kenn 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 kenn. Nee na la mu dencoon tamit, jëkkër ja dem na. Nee na mu ci fay mère bi location, di ko ci fay, di ko ci fay, ba loolu it jeex. Nee na jëkkër ji dem ba am 6 weer ci àll bi, tegul jëkkër ji bët. Jëkkër ji neewu ko fii laay dem, woowu ko téléphone ne ko fii laa dem, lu dul tàggoo na ko xëy rek demul ba 6 weer yépp daa di mat. Nee na Yàlla suturaal ko nag, 4 mois yi moom fay na, waaye cinquième mois bi jëkkër ji demee ak sixième mois bi jëkkër ji demee, amatul lu mu fayee, parce que lu mu lekk moom ak ay doom sax amatu ko. Te mook jëkkër ji am nañu ñeenti doom. Nee na bi mu amelee mère bi moom kër gi ca Gàmbi, bi mu ko amalee 2 mois nag, nee na mère bi ñëw ni ko: "Soxna si, yow ameel nga ma 2 weer, te sa jëkkër a ngi nii, sa jëkkër mi luwe woon kër gi 6 weer a ngi nii teguma ko bët, te léegi ameel nga ma 2 weeru location. Soo ma mënul fay, da ngay daal di génn sama kër, nga abal ma keneen luwe ko, parce que nag xam nga ne fii moom kër du fi tereene." Ma ne ko ca cëy Yàlla bii toroxal nit. Mbokku internet yi, ndaw si nee na nag problème yi démarré ci moom, gisul jëkkër, Déggul jëkkër pendant 6 mois, xamul Gàmbi kenn, ndax jëkkër ji daka daan dëj fa mu ko dëj, du génn, amul kenn kenn ku mu xam Gàmbi ku mu mën a ne tey bëtam xonk na, na ko jàppale. Même mère bi leen luwe sax sekkuñu woon dara, ndax jëkkër ji da koo limité woon. Moom it bëgg a sëy ak bëgg a yem ci ndigalu jëkkëram, mu gàttal tànkam, gàttal làmmiñam, yem fu ko jëkkëram yemloo. Tey jëkkër jooju moo bàyyi ba ay waajuram génn àddina, jëkkër ji abandonné ko, dem moom ak ay doomam. Nee na ki ñu mujjee am kooku 2 at ak 6 weer la am. Nee na mbokku internet yi, ñi ci des xaw nañoo dëgër, mais ba tey ay xale lañu. Nee na yenn saa yi mu xëy du am lu mu lekk moom ak xale yi. Nee na ay weccet lay jël mu jënd mburu, bu jëndee mburu séddale leen ko ñu lekk. Nee na mu koy gérer noonu ba benn bis la mu jëndee mburu sax amu ko, te mère baa ngi koy teg pression aussi, naan ko génnal abal ma samay néeg parce que am nañu ko soxla. Nee na benn guddi ñu toog reeruñu moom ak doom yi. Nee na ki am 2 at ak 6 weer rek daal di yeewu ci guddi gi di jooy jooy yu metti. Xam nga xale xamul xiif muñ, xale moom bu xiifee day jooy. Nee na doom ji di jooy guddi gi yépp, doom ji di jooy ndax amul lu mu jox doom ji. Nee na mu nax nax jox ndox mu naan, def lépp, doom ji di jooy. Mbokku internet di nag, nee na bi doom ji fanaanoo jooy guddi googu yépp nag, mu xam ne yenn yi nag dara jaru ko ci àddina. Léegi problème bi mooy moom dafa bëgg a ñibbi si Sénégal, mais la mu paasee Sénégal moom ak ñeenti doomam yi la amul. Ku ndaw ki sax amaana dañ koy uuf, mais ñett ñi faaw mu jëlal leen place. Léegi nag moom paasam ak ñett ñi faaw mu indi leen Sénégal mu ñibbisi, mais le problème bi mooy yorul dërëm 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 boo xamante ne moom mun na koo paasee ñibbisi Sénégal. Nee na en plus mère bi takku ko taxawal, waaw fay ma, génnal samay néeg comme sa jëkkër nekkatu fi, génnal yow amoo loo fayee. Nee na mbokku internet yi, njàkkare dikkal ko, jaaxle dikkal ko, xamul nan lay def parce que Gàmbi xamu fa kenn. Léegi nag mbokku internet yi, ndaw si mu ne dëgg la, bi jëkkër ji demee munoon naa génn dem wuti liggéey, bien vrai que xamul kenn Gàmbi, waaye amaana bu génnoon dem Gàmbi wuti liggéey ci biir Gàmbi dina am. Mais nee na moom ci boppam moo fa bëggul a engagé liggéey, dafa bëgg génn Gàmbi carrément ñëw ñibbi si Sénégal toog. Lu waral loolu? Parce que nee na Gàmbi risque ya bëri na fa tamit. Tey jii bu ñu xamee ne da ngaa am problème, sa jëkkër nekkatu fi, tentation yi day bëri. Tey jii mun na dem wuti liggéey ñu tante ko. Te nee na xiif du mbokk du xarit. Soo xiifee jaaxle, buñ la tantee seytaane mun na bëri doole, nga daal di tombe ci tentation bi. Te nee na nag wax dëgg fa Yàlla, moom nit koo xamante ne la bëggul mooy Yàlla, bëggul def lu neexul Yàlla. Balaa loolu yëpp di ko ci fekk muy dem di wuti liggéey ñu koy chantage, seytaane mun ko, surtout doomam ji nga xam ne xiif jooy la, bu xiifee jooy, mu ne comme kii proposé na ma dara, xaaral ma nangu ndax ma am lu ma jox sama doom. Te nee na yëfi mbiru seytaane la, boo ca xasee dugg jeex na. Pour éviter loolu yëpp fekk ko ca Gàmbi nag, mu ne jarul muy wuti liggéey. Nee na mbokku internet yi, ci la nekkee jaaxle, xamatul lu muy wax. Mbokku internet yi, ba ni mu découvrir émission nettali. Nee na bi mu ko découvrir nag, mu daal di ne pourquoi pas du fi jaarale histoire am. Mbokku internet yi, ngeen jàppale ko ci paas. Nee na moom soxlawul sax benn bagage topp ko, ndax bala ngaa tal bagage bu la topp nga tal loo ñibbisee yow ak say doom. Nee na moom paas moom ak doomi kese la soxla, bu ko defee mu ñibbisi ci magam bu jigéen bi nga xam ne moo nekk Tiwaawoon Pël. Nee na su ñibbisee ci magam bu jigéen bi, donte mag bu jigéen bi dooleem loxoom jotul ginnaawam, waaye xam na ne su ñëwee mag bi dina ko fat. Le temps que mag ji di ko fat ba xelam dal tuuti, mu dugg biir Dakar wut liggéey, di wàcc di ñëw di xat-xatloog mag ji fa mu dëkk, ndax xam na ne mag ji du ko xañ loolu. Nee na ba Yàlla def mu jàppaat ci lu dëgër, bu jàppaatee ci lu dëgër nag dina dem wuti néegam luwe ko dëkk ca, dellu Gàmbi jëli ay bagage am yam fa bàyyi. Su boobaa loolu mu liggéeyal ko boppam. Waaye daal pour l'instant ku ko dimbali may ko paas moom ak doom yi ñu ñibbisi Sénégal, mu jël dem kër magam. Nee na xat-xatloo fa, donte xam na ne mag ji tamit amul lum ko jàppalee, mais xam na ne mag ji dina ko bàyyi bu dee ci peron bi sax mu fanaan moom ak doom yi. Su fa fanaanee ba xelam dal, mu wuti liggéey biir Dakar. Su amee liggéey luwe néegam, liggéey ba am lu mu paasaatee, dem jëli bagage am yi Gàmbi ñibbisi, parce que nee na mun na jël bagage yi mu dénk ko maire bi leen luwe, comme maire bi rek la fa xam. Mu jël bagage yi mu dénk ko maire bi, bu ko defee maire bi dencal ko ko Mu quitté néegu meer yi daal di nag ñibbisi. Waaye nee na loolu pour mu am ko, mbokku internet yi, mu ngi sàkku ndimbal ku ko mën a jàppale ci paas te Yàlla rek tax nga dimbali ko ci, parce que nee na tey jii mënoon na génn dugg biir Gàmbi, tàllal loxo ñaan paas, waaye la ko cay xaar xam na ko, ndax ku ne xam na ne àdduna bii fépp a yem, du li nga bëgg lañ lay defal. Te tey bu ñu xamee ne dangaa nekk dans le besoin, ñenn ñi waxi caaxaan lañ lay wax, ñenn ñi profito ci occasion bi nga xam ne yaa ngi nekk ci ay situation. Mbokku internet yi, nee na nag tumaranke gi mu tumaranke Gàmbi moom ak doom yi metti na, dañuy tëju ci néeg bi rek di jooy xiif. Nee na meer bi tamit mayu ko toq, naan ko waa lijjantil nga dem nga abal ma néegi, bu dee bagage yi naa la ko dencal ba nga mun koo jël si. Nee na xam nga nekkin boobu fi mu ne nekk na nekkinu jéppi, nekkinu gaawal abal ma, gaawal abal ma. Ba tax na nag, mbokku internet yi, muy sàkku ku ko dimbali ci paasu Sénégal Gàmbi, moom ak ay doomam. Mu doon sàkku ndeysaan nañ ko jàllaleel li nga xamante ne moo di problème am bii ci émission nettali. Mbokku internet di, ngeen dimbali ko te Yàlla tax, paasu Sénégal Gàmbi, moom ak ay doomam ñu ñibbisi, parce que ñeenti doom la am ak moom. Bagage yi moom bis bu tegee tànk Sénégal dina liggéey lum ko jëli jee ak lu mu luwee néeg. Mbokku internet yi, waaye daal Gàmbi la munul liggéey ndax dafa tumaranke, xamu fa kenn kenn kenn. Wax dëgg fa Yàlla, nee na nii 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 tumaranke gu metti la fay dundee. Lu waral nag jëkkër ji abandonné ko, nee na ba tey xamul cause bi, ndax jëkkër ji mënoon na ko ne maa la indi Gàmbi, damay tukkiwaat, kaay ma delloo la Sénégal. Au moins bu ko delloo si, nee na bu ko jëkkër ji delloo si woon ba Sénégal, ndayam nekkatu fi, baayam nekkatu fi, waaye am na fi mag bu jigéen, mu dem xat-xat loog magam lijjanti boppam. Waaye abandonné ko ci réew moo xamante ne jëkkër ji nanguwul woon mu wax ak kenn, ba xamu fa kenn. Mel ni daal moom ci gis-gisam jëkkër ji dafa préparé woon lii lépp pour toroxal ko, pour que yow duma la bàyyi nga miinantee kenn, duma la bàyyi nga xamante kenn, fii laa lay téye def la prisonnière ba sa ay waajur génn àddina ma toroxal la. Ci njàngat moom noonu rek la ko gisee. Waaye su xamoon ne lii lépp jëkkër ji mi ngi ko doon mbëbët, kon moom dina xooloon nu mu def. Waaye dafa jàppoon ne sëykat fu la sa jëkkër dët fa ngay dëju. Tandis que ñenn ñi di yóbbu seeni ay jabar, seeni ay jabar di leen trahir, di dëgëranteeg ñoom bopp, di leen woon ginnaaw te duñ ci mën dara. Moom mu décidé woon fidèle ci jëkkëram, jàppale jëkkëram, fu mu ko yemloo mu yemloo ko, xam ne jëkkër ji bu xamee Gàmbi tey ginnaaw Yàlla jëkkër ji la, te des années moo jëkkër ji ñu dëkk, jëkkër ji di yor kër gi normal, amul problème. Kon tey bu jëkkër ji xëyee def ko lii, moom mënul gëm ne jëkkër ji tayul li mu def. Jëkkër ji dafa mel ni kuula bu mu doon xaar ay waajuram génn àddina, maanaam daal won ko mbaax, won ko yaatu ba mu jàpp ne kii nii la mel. Jëkkër ji xëy toroxal ko, abandonné ko ci àll bu xonk cooy. Tey bu doon Sénégal la ko abandonné, nee na garaawul, parce que Sénégal am na fi ay connaissance, même bu demul ci magam bi sax am na ay connaissance yoo xam ne mun na leen a expliquer ay problème am ñu fat ko. Waxuma laak nag mu am fi mag bu jigéen bu ko mën a fat. Waaye lu tax jëkkër ji yóbbu ko ba Gàmbi, miinal ko fa boppam ba mu njaboot, jëkkër ji abandonné ko fa dem yoonam? Xamul jëkkër ji kaw la ne, xamul suuf la nekk, xamul fenn fenn foo xamante ne fa la jëkkër ji nekk actuellement ni, du appel, du dara. Te nee na nag wax dëgg fa Yàlla, ba muy dem mënoon na ne ko ah diw maa mënoon mënatuma, damay tukki, kaay ma delloo la. Wala même bu nekkowul kaay ma delloo la, xoolal noo def. Kon moom dépense yi ko jëkkër ji doon jox dina ci profito mu paas ci mu dem. Waaye nee na ndeysaan 6 weer muy toog di xaar, xëy na jëkkër ji dina ñëw expliquer ko ne ko lii ak lii, lii ak laa. En plus mu déglu ba xam jàmm moo téye jëkkër ji fa mu ne wala déet. Waaye xam na ne jëkkër ji dara jotu ko, ndax bu ko dara jotoon maara deytaale heure bi information yi dàqante na. Maanaam jëkkër ji daal fa mu ne moo fa bàyyi boppam, daka abandonné dem yoonam. Mbokku internet yi, muy sàkku nag ngeen dimbali ko ci paas mu ñibbisi, ñëw Tiwaawoon Pël ci magam, wuti liggéey, après le reste mu gérel ko boppam. Waaye paasu Sénégal rek la daal di sàkku, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, doy na waar nag, mais ndaw si am na foo xam ne wax dëgg Yàlla wax na fa dëgg. Gis ngeen bi ñee su lendemain korité, nettali bi ma indi woon lendemain korité, kooku xam nga jëkkër ji da koo jël yóbbu ko ci sous région bi, mu dem di fa farantu, di fa farantu ba jëkkër ji gaañu. Ba tey mu continuer di fa farantu. Dégg ngeen li doom ji doon wax. Tandis que ñenn ñi suñu amoon seen jabar mel ni ndaw si ñu jël, yow nga am jabar ju mel ni nga toroxal ko.
Ndaw si li mu wax mel ni comme si que da nga doon xaar ay waajuram génnaal, parce que tey jii yaayam bu doon dund, amaana mun na woo yaayam expliquer ko. Mère yi ñoom, même bu ñu yorul xaalis, bu ñu la dimbalee mun nañ laa lijjantil. Magam bu jigéen bi aussi xëy na bugg koo teg yenn coono yi, woo ko ne ko awma paas, mag ji amu ko, mu koy traumatiser, mu toroxalee ko nii. Li mu décidé mooy ñëw, xam na ne sax mag ji amul fu mu ko def, mais au moins mu forcé ñëw, bu dee ci ëtt bi lay fanaan sax mu fanaan ba mën a lijjanti boppam. Waaye paas bu ko indi tëna ko. Te ba jëkkër ji demee, lu taxoon mu jël fa temps bi yëpp, dafa jàppoon ne comme jëkkër ji moo ko doon tere lii, tere lii, dem na, xamagul lu xew, mu toog di ko xaaraale. Léegi nag ba affaire yi mën na 6 mois, xam na ne kon jëkkër ji fas yéene wula ñëw, dafa dem yoonam, abandonné ko. Mbokku internet yi, muy sàkku nag ku ko ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Àddina daal, li olof di wax, bu for yombee sëgg jafe, bu sëgg yombee for jafe, mooy àddina. Ñii di yóbbu seeni ay jabar ñu leeni trahir, yow nga am jabar ju la déggal ba nga ko yóbbee, mu toog di la déglu, nga koy toroxal di ko abandonné. Fan la jàmm rek di amee? Fan la nit rek di muccee? Mbokku internet yi, lii rek la ñuy wax ndeysaan, ñi nga xamante ne dañoo honnête ak ñoo mën a dund coono. Ndaw si wax na dëgg, bu ñëwoon mel ni jigéen ñi léegi sob fu nekk mu teg fa tànkam, lu ne mu dugg ca, lu yoonam ne lu yoonam nekkul, kon tey du tumaranke Gàmbi, du tumaranke bay ñaan paas. Mais déggoon ndigalu jëkkër tey moo ko yóbbee lii ko dal yëpp. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Waaye man daal góori Sénégal jaaxal nañ ma. Mais nag Yàlla baax na, du ñëpp nag, comme ni ma ko waxee sànq rek. Waaye daal parfois ñu généraliser affaire yi, encore les hommes, toujours les hommes, toujours daal. Mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Moo tax gis nga lama meer ba waxoon rek, àddina sooy bëgg bëggeel ndànk, sooy bañ bañeel ndànk, parce que àddina dafa gudd tànk te àddina day wëlbatiku, te suba am na, ginnaaw suba am na. Waaye ñun suñuy bëgg dañuy dem ba jeex, bu ñuy bañ aussi dañuy dem ba jeex. Te nag àddina bul la, day tourner, mun na dem tey ba le contraire bi am, doo xamante nooy def. Ndaw si confiance bu total ak li ko jëkkër ji woon fii yëpp, moom confiance totale la joxoon jëkkër ji, tey mu def ko nii. Moo tax loo am confiance, am confiance, amal tuuti réserve, amal tuuti retenue pour ëllëg dara bañ laa bett, mbokku internet yi, parce que nag inde bi moo ko suus. Waaw, parfois ñi nga gën a yaakaar ñooy tas sa yaakaar. Mbokku internet yi nag, ndaw si jaaxle na, sonn na, wax dëgg fa Yàlla, ku dégg baatam xam ne vraiment mi ngi ci njàkkare. Ngeen dimbali ko, bu fekkee mun ngeen ko jàppale ci paasu Gàmbi ak Sénégal, ngeen dimbali ko ci bu baax a baax. Ay ca soxna si, jàllalal nañ la histoire bi, li ci des nag ñu bàyyi ci loxo suñu boroom. Yàlla baax na, xëy na Yàlla yombalal la sa soxla bi ci kàttanam ak mbaaxam. Di sàkku góor ñi rek ñu am tuuti yërmande ci jigéen ñi. Kenn terewul nit ki nga dugg ci dara ba mu neexatu la nga génn ci, waaye nanga ko defee woon ba nga cay dugg, boo demee it ba bëgg caa génn, waxtaanal ak nit ki, nga ne ko: "Ah, maa mënoon, mënatuma, dama lay delloo wala dama lay jox paas nga ñibbi, xam nga Sénégal, man ma awee nii ma dem sama yoon." C'était très facile, mais pourquoi abandonner jigéen ak kàddoom ci réewu jàmbur boo xam ne yow xam nga ni moom xamu fi kenn, xam nga ni yow yaa ko koñe woon ba amul ak kenn affaire? Parfois aussi su jigéen ñi fippoo dem di taxawaalu, doo comprendre, kenn faralu leen ci loolu, mais aussi doo comprendre daal. Man daal doy na waar daal, mbokk internet di des, ma bàyyi ko internet yi, Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu. Tey nag ree naa ba sonn, waaye Xadi Tamba, Xadi Tamba dëkk fële ca Jakunda a Ziguinchor la wax. Ah, Xadi Tamba, ree naa la bay bëgga dee. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak sa yaay Xadi Jeeju ak sa magu yaay nga wax Soña Jeeju ak Soña Mbay. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax fële ca Jaane Kunda, defe naa nee na ca côté Casamance la nekkee. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, am mbégte ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel émission nettali. Merci beaucoup, kontaan naa. Waaye am ngeen fulla de, ñoom it de wax nañu seen soxla ba pare, daane ñoom it seen soxla bi ñu ngi koy daal di terminer ak kaasu café. Kon nag merci beaucoup, ziar naa leen bu baax a baax, Xadi Tamba, Xadi Jeeju, Soña Jeeju, Soña Mbay fële ca Jaane Kunda, Tambacounda. Kon nag seen réponse a ngi noonu, man tamit réponse bi terminé naa ko ak kaasu café bi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Xanaa tey bég ngeen, mais sa yaay ree naa ko ba sonn, nee ko nay lekk nag, nee ko nay lekk. Nee na yaayam daal des fois du añ sax ndax bëgg a déglu nettali, mais neel tata bi nay añ nag, nay añ ba suur, après mu déglu nettali. Ay ca, merci beaucoup, kontaan naa. Tey nag damay daal di nuyu rek ñi nga xamante ne ñoo di waa VIP, parce que Xamatuma fu ma tollu de, ñi ci des ñu baal ma, après ma commencé waat liste bi. Nuy ku ci mel ni Pape Ndiaye VIP, Serigne Fallou Ndiaye, Ali Diallo, Baba Niang, Aïssata Ly, Cissé TV, Igo Ngone Ndour, Li Xew Sénégal, Bel Mama, Amidou Gaye, Abi Doucouré, Amidou Gueye plutôt, Abi Doucouré, Ndeye Marème Gaye, Fatima Aydara, Madame Aydara, Bébé Makhtar Fall, Madame Nia, Boy Pullo Sow, Rose Gomis, Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, Amadou Ndiaye, Aminata Ba, Abdoulaye Camara, Ibra Sow, Awa Danso, Souleymane Thiam, Fatou Diouf, Ali Bigué Ndiaye, Abdou Cissé, Misa Africa, Maricol, Abdoulaye Sakho ak El Hadj Thiam Atlanta. Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Waaye internet yi bàyyi seen commentaire ci émission Nettali aussi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bu leen ma mere, des fois ma gis ngeen naan faat de ñu nuyu, dinaa leen nuyu incha Allah. Kolle Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, gis naa ngay bàyyi sa tur lu bëree bëri, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. En tout cas xam leen ne même su ma leen tuddul sax, yéen a ngi fii sama biir xol. Wax dëgg fa Yàlla, ziyaar naa leen bu baax a baax, yéen internet yi commentaire di joxe seen xalaat. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, surtout nag di sàkku ngeen jàppale ndaw si ci situation bi muy dund. Mbokku internet yi, ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mouhamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.